Salaam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax. Mais sama gars yi nag, képp koo xam ne si na soxol sedd na ci Ami Mbaye, mooy ma cœur rouge ci commentaire yi. Vraiment Ami Mbaye moom ça m'a surprendre, vraiment jox na ma xol bu sedd guy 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 guy. Samay français la nag, bu ma ci kenn corrigé, nu ma ko sentir laa koy joxee. Mais nag neexul ba neexul, mais Ami Mbaye moom dafa neex trop, maanaam dafa mën li muy joué ci série bi. Dëgg la, jigéen da ngay jàkk jom, mais comme mel ne Ami Mbaye moom vraiment yombul. Ami Mbaye moom, bu leen bëgg dégg dëgg, talent moom dafa extraordinaire. Képp ku kontaan ci moom nag, war ma ko ci commentaire yi. Mais macha Allah, Ami Mbaye joxe na leçon ci benn côté. Mais nag Ami Mbaye moom, ak lu manti métti métti métti, booy delluwaat moom war ngaa mën a organiser benn scène sax, au moins ñu diril la yóbbu la. Mais nga diril sa bopp yóbbu sa bopp moom yaa ko njëkk def ci mim réew. Mais nag macha Allah, jigéen boo bëggee li nga bëgg def erreur, da ngay nangu say erreur, reconnaître ko, accepter ko, continuer jàll ci leneen. Mais gis ngeen ne tey jii lépp lu ko waroon def na ko ba amaat li mu bëgg, muy fexe ba jotaat ci jëkkëram, àndaat ak moom dund. Nit ki nga bëgg rek nga mën a nekkal. Parfois nga defee fi jigéen maanaam siisu jigéen ñu takkal la wujj rek nga ne da ngay dem. Loolu moom jigéen ju ko mën di def it da nga ko réccu, ndax li tax mooy wujj wóorta tax nga tas sab sëy, ndax mbir la moo xam ne si ne mënoo ci am dëgg, ndax day doon loo xam ne si ne maanaam dafa doon loo xam ne si ne suñ société daf ko reconnaître ginnaaw ba ñu ko l'islam santé. Moo tax bu ñu la takkalee wujj moom ak lu métti métti métti, muñal ta nga toog sa néegu sëy. Bu amee loolu naqari ba nga nar a dem sa kër ndey ak sa kër baay sax, muñ ko te nga tëju sa biir néeg, toog xalaat, réfléchir bu baax a baax, xam ne dem bi ngay dem doonu loo xam ne si ne mën naa doon lu am solo. Li tax nga war a dem mooy sa jëkkër takkal la wujju ba pare jël wujju wi teg ko sa kaw, bu boobaa mën ngaa dem. Mais comme que dañuy doog a takk wujju rek, xam nga wujju wujjoo jërul ngay dem. Wujju wi sax amaana mu ñëw ñu gën laa respecté sa moom, mën naa ñëw tamit gis ne fii arrangé ko mu delluwaat. Mais yow boo xasee dem rek des fois manquel nga sa bopp, ñàkkal nga sa bopp fayda ba faaw. Mais nag sama gars yi, Xassa ak ki nga xam ne si ne moo di Juma Caam, kañ la ñuy am jàmm, kañ la ñuy am li ñu bëgg seen diggante bi ñoom ñaar? Heure boo jàppee ne jeex na, problème yi déclenché waat. Ndax gis ngeen ki nga xam ne moo di Maami Xassa moom tamit, bala ñuy avancé ñu sant ci bu baax iPhone Pro, macha Allah, ñoom dañoo mën a casting trop, ndax maire bi indi dafa doon maire boo xamante ni dafa pànk te dafa sadique, lépp lu perte Njaga Caam di jaay moo ko ëppale. Mais nag diggante Xassa ak Juma Caam ñoom ñaari nar naa metti seen diggante, ndax tey jii problème bi mi ngi nekkoon ci Maami Juma Caam. Tey Maami Juma Caam nangu na, léegi Maami Xassa nar a indiwaat problème. Maanaam kañ la sëy bi nar a taxaw, sëy bi kañ la nar a taxaw, fa la problème bi nekk. Mais nag Xassa moom, ndax papaam dégg ngeen ko, loolu rek mën naa rassuré que ni sëy bi dina am, mën nañoo gëm ne dina am, ndax papa Xassa du seetaan mukk Maami Xassa di yàq li nga xam ne si ne moom la Xassa tabax ba tey jii nii mu di ko yàq. Mais nag Juma Caam moom problème bi tamit mën naa am lenn sensé ko, muy que ni Juma Caam ko ne xam ne ne alkaali mooy papaam, alkaali Sall la sant. Bi su meer bi demee ba xam ne kii papaam Sall la sant, xëy na loolu xaw a wàññi meram, mu xaw a giif, nangu ne tey jii sëy bi am. Xëy na loolu mën naa tax affaire bi yomb. Mais nag vraiment daal nërta yomb moom, faaw mu mettiwaat. Juma Caam Xassa sëy bi balaa taxaw yàllaa xam. Sama gars yi, tey moom loolu moo nekkoon vidéo bi, bu leen jox dig daje ci beneen vidéo incha Allah. Ami Mbaye daal ku kontaan ci moom, cœur rouge yi may ko ci commentaire yi. Jigéen day ñàkk jom, jigéen boo bëggee sab sëy neex, jom jël ko sànni. Boo juumee nangu ne da ngaa juum, ndax góor gu manti doon sa jabar bu juumee ñëw wane ne daa juum si changé, góor gi moom fàtt na loola, ndax li ko gënal ci àdduna mooy mu nekk ak yow seen couple di neex, loolu moo gënal bépp góor. Kon jigéen bu ñëwee di jéglu borom këram, bu mu xalaat sax lu borom këram di xalaat, borom këram moom loolu dong moo ko neex ci jigéen. Sa jabar tooñ la ñëw jéglu la, moo gën a neex góor ci kaw suuf, parce que day gëm ne jabaram ñëwaat na ci ay loxom, loolu rek la dafay neex ci moom. Bu leen ko di fàtte, bu leen dara jaral ngeen tooñ seen borom kër di ko rëy a jéggalu. Boo ko jéggalu moom fàtte na loola, li nga ñëw moo ko gën a lépp ci kaw suuf. Loolu mu nekk vidéo bi tey sama gars yi, mu leen jox di ci beneen vidéo incha Allah. Bu dëgg ba seen maa leen ci campagne te nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, beneen incha Allah.